Ci discours am dégg ko. Te gis ñu bëri aussi di ko ci topp, mooy réew mi dañ koy teg ci yoon. Réew mi du am sàcc. Ku sàcc dañ lay teg ci yoon. Mais loolu mooy li nga xam ne mooy discours am, te gisuma vraiment ñu may ko opportunité mu war ko mën a dérouler.
Mos nga gis yow benn politicien buy campagne Sénégal te neewul yéem réew mi dañ koy teg ci yoon? Macky Sall, li mu wax ci réew mi mën dañ koy teg ci yoon moo ëpp foofu li Sonko wax.
Non, Sonko non, Sonko, non, da nga ni fekk mu jëfe ko.
Non, defal
Xam nga, par exemple moom bu taxawee
Non, dama lay expliquer. Macky Sall, bi mu nekkee opposition, musul wax te waxul reddition des comptes. Musul wax te waxul transparence. Musul wax te musul way dañu war a kii parce que ñii ni ñuy def alal réew mi pasar pasare. Voilà, moo boobu la Macky Sall di utiliser, pasar pasare alal réew mi, tu comprends? Donc discours bi mu waxoon rek, exactement même discours bu la Sonko di wax. Maintenant nag, est-ce que moom bu ñëwee dina soppi loolu? Yàlla rek moo ko xam. Mais amul kenn. Ablaye Wade, li mu daan wax ci gestion Abdou Diouf, c'était la même chose ou même pire. Ablaye daan sax jël ay documents indi ko Assemblée nationale, wax affaire yooyu, lii lañ def, bateau de pêche yi, licence de pêche yi, lu ne mu dugg. Dama lay wax rek, dama lay wax rek. Donc loolu, Sénégal dañoo war a màndi, dañoo war a sonn ci ay discours politique. Xam nga fan la affaire bi nekk ba pare nag. Ba Pape, naa la xamal benn affaire nga xam ko. Yaa ngi wax la bombe jeune, bind naa ko ci ñaari livre, dinaa ci ñëwaat fii. Dinaa la wax benn affaire, yal nañu Yàlla may dund, dinañ ko gis. Man li ma jàpp mooy réew mi kenn dootu fi amati deux mandats fii ci réew mi ñu dëkk. Man moom laa jàpp.
Kenn dootu fi amati ñaari mandat.
Déedéet, déglu, notel baax li ma la. Dinaa la wax leneen aussi. Képp ku fi toog nga def fi 3 weer kese kese te jeunesse bi amuñu espoir, gars yi dañuy dox ba ci palais bi ñëw génne la. Ñaar yëpp noté ko. Yàlla nañu Yàlla may dund. Àdduna bi moo toll foofu. France ci Chirac la ñaari mandat wu gëje. Sarkozy benn mandat la def, Hollande benn mandat la def. Macron moo rëcc te dafa jàll présidentielle, ñu xañ ko majorité parlementaire. États-Unis, Trump benn mandat la def. Biden, il a beaucoup de chance def benn mandat. Foofu la àdduna, c'est-à-dire que àdduna.
Macky Sall def def deux mandats, am cohabitation Assemblée nationale presque.
Non, Voilà, xam nga loolu mooy lan? Nit ñi mu ñoo mënatul a xaar kenn. Nit ñi ñoo mënatul a xaar kenn parce que foofu la àdduna bi toll. Kenn mënatul a nax kenn. Li nëbb woon ci nguur yi yépp léegi feeñ na. Mi ngi noog ni ñuy wax ne wax béjjënu bakkan, béjjënu kanam. Aujourd'hui, réseaux sociaux yi, lanceur d'alerte yi, presse bi, Influenceur tax na kenn mënatul nëbb dara.
influenceurs yi.
Gis nga réew mi, xam nga kan laa yërëm man? Kii gagné élection 2024, man moom laa yërëm. Gis nga bis bu deful, xam nga gëw ma ni d'abord dina am deuxième mandat. Pour mu lijjanti sax ba premier mandat, c'est-à-dire il faut mu lijjanti bu baax a baax pour premier mandat mën a jeex ci jàmm, sama gis-gis. Te loolu pour mu mën a am leen rek moo mën a tax: dès le début de son mandat mu posé ay actes forts yoo xam ne ni jeunesse su Sénégal yépp dinañ jàpp ni kii, même bu dara amagul, mi ngi dem ci yoon woo xam ne nii dina régler suñuy problème. Gis nga loolu bu amul, 6 mois laa la may, gars yi dem génne ko ci palais bi, génne ko ci mbedd bi.
D'accord, alors loolu dinañ ko noter.